Comme da ngeen a jàpp ni réew mi dafa pëcc xoo te dafa war a am rupture te dañu war a changer Sénégal, nañu changer lépp. Nañu assainir média bi, d'accord, waaye nañu assainir justice, nañu assainir service su douane, assainir service su gendarmerie, assainir service police, assainir mécanicien yi, assainir xol yi, mais assainir pourquoi pas Assemblée nationale, assainir lépp loo xam ni songuwaay la ay nit di ko fréquenter tey, war nañ ko assainir. Ba ci milieu agriculture, ñaata milliards ñooy dem ci secteur agricole nax saay? Ñaata milliards mooy dem ci wàllu transport nax saay? Ñaata milliards mooy dem ci santé nax saay? Ñaata milliards mooy dem ci éducation nax saay? Bon, dañu war a assainir média, mais assainir lépp lépp. Taxas kenn du ko wate genn wat. Bari na ku daan das paaka pour rendi sa adversaire, nekk te yaa ngi rendi sa bopp te rendoo ci compte. Responsabilité ñaari pàcc yépp, ci ñi jiite, ñi doon jiite ak ñi jàpp ni dañu leen a jiite ci seen secteur. Ouais, parce que boo jàppee ni da ngeen a bari te doyoo leen, parce que y a problème. Bu ngeen jàppee ni da ngeen a latte te matoo leen, y a problème, parce que dafa bëri ñuy wax lu ñu xamul te ñu tàyyee la xalaat. Moo tax it lépp ci suñu kaw lay sëwét ñun. Waaw, ñun waa Sénégal, waxuma ñun journaliste, waxuma ñun docteur, waxuma ñun magistrat, waxuma ñun police, waxuma ñun gendarmerie, waxuma ñun enseignant, waxuñu ñun avocat, waxuñu, waxuñu, waaye ñun ñëpp de façon globale ñooy doon ay victimes. Kuy coupable? Ñun en même temps. Ñun ñooy victime et ñun ñooy coupable. Nan la ñuy assainir kon suñu dundin ak suñu nekkin, sama gars yi? Mooy dañuy assainir suñu jikko, suñu comportement, suñu doxalin. Loolu rek jombul nguur, moo xam ministre, moo xam député. Li am Assemblée nationale amul ci média bi, bien sûr. Li am ci yeneen ci ay secteur, ci détournement, ci sàcc, ci jalgati, ci njublang, ci njuuj njaaj, amul ci média bi. Mais sama mel mbokk daf ma doon wax lu am solo, El Hadji Ahmed Aïdara: li secteur yépp ngay gis ñu ëmbalante sutura ba mu des secteuru média. Moo tax lu ñu dal ci seen kaw te du ñu mën a défendre seen bopp, waaye parce que ñoo daasaloon seen bokk paaka bi leen di rendi. Moo tax lu ñëw éliminer leen.